Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi ñëw, gën a nuyu journalistes yi, yéen ñi ñëw pour permettre ñu am ab déclaration bi ñuy def jëmale ko ci xew-xew gile. Di nuyu bépp sénégalais ak foo mënta ne, nuyu kilifa yi ñu ŋànk réew mi, kilifa yi aada, mais ak kilifa yi diina itam, bàyyiwuñu kenn. Ah, ñu doon wax ni dafa am lu ñu laal ci sunu biir xol. Ñun ñan? Ñun Île Bliss di Casa. Ku naan Île Bliss di Casa, da ngay cité dëkk bu ñuy naan Joge, dëkk bu ñuy naan Xiitu, Xayeer, Bëkkësub ak Ñoomun. Ñoom ñooñu yëpp ñoo ngi féete ci booy dugg ci fleuve Casamance, maanaam ci loxoy càmmiñ gi bu fekkente ne Ndakaaru nga jóge. Alors communauté googu moo fi teew tey pour wax ci li am ci fan yi. Communauté boobu ay joolaa ñoo fa dëkk. Et wax dëgg Yàlla, ba ñu juddoo ñu ne ñu ay joolaa lañu, dañoo sant sunu borom, maanaam fonk nañu li ñu doon, parce que dafa di ab communauté boo xamante ne ay valeur kese la, ay nit ñu fonk seen bopp lañu, ay nit ñu am pas-pas, ay nit ñu am kóllëre, mais ay nit ñu jub tam, ay nit ñoo xamante ne xam nañu bu baax le sens élevé de l'honneur, ay nit ñu mën a téye lii di secret, maanaam am nañu bàmmeelu biir, mais it ay nit ñu respecté seeni nawle ci lépp lu ñuy mënta bokk. Di wax ni que yooyu valeur ñun ñuy inculquer moom moo waral sunu tekk tekkaaral bi ba mbir mi amee ba léegi. Xam nga ndaw foo ko fekk dafay faral di bëgg bu ne bu déggee ñu ne tël rek mu génn, waaye parce que dañoo am ay mag yoo xamante ne wax dëgg Yàlla ay mag ñu ko mat la, ba pare it ñun ñu déggal leen, ñooñu wax ñu ni que def leen ndànk ba ñu am information yi nga xamante ne moom moo ñuy permettre ñu janoo ak askan wi. Ci loolu ñu bëgg a xamal Sénégal ak li ko wër, àddina sépp lay wax, ñan ñooy suñu ñaari mbokk yi ya ñu wax ni danoo réer. Njëkkee ko ci l'adjudant-chef Didier Badji, mu àndoon ak ki ñuy naan Fulbert Sambou, mu doon un sergent de l'armée, mu doon ay doom bu bépp jigéen bëgg a jur, mu doon ay doom yoo xamante ne ñu am am solo ci Sénégal, parce que état la ñu doon servir, ñu am am solo ci seeni famille, seeni njaboot, mais ñu am am solo ci sunu askan. Alors nit ñooñu Yar nañu leen fañ leen war a yare, tàggat nañu leen it fañ leen waree tàggat. Ump leen ni que ku naan Joola xam na lu ñuy naan bois sacré. Joola, wax ko rek ci gàttal, mooy maanaam formation bu njëkk foofu la koy amee avant muy génn dugg ci société bi. Yooyu valeur yanu fa jëlee mu doon lu bare ci ndencum secret. Yàlla xam na ni lépp lu ñu la fa jàngal mënoo ko waxtaanee ak kenn. Sa soxna sax dinga dem ba sangoo suuf te du xam li nga fa jëlee. Kon Joola doonul koo xamante ne xaritoo ak moom dong tax na ba lépp la mu xam mu dénk la ko. Kon Didier ak Fulbert ñi bokk ci nit ñooñu, ci doomu ñoomun yooyu ak li ko wër, ñu doon ay nit ya ñu ràññee ci def lu baax, mais it cib liggéey, liggéey dong lañu xam, xamuñu caaxaan. Fu caaxaan di am doo leen fa fekk. Kon dañuy tënk rek ne ay jàmbaar lañu ci lépp. Avant ñu dooni jàmbaari soldat, nekkoon nañu jàmbaar ci sunu askan ba noppi. Ay jàmbaar lañu parce que it armée moo ñu xamal ni que ñoom ñaar ñooñu danoo bokk ci service su renseignement. Le gendarme Didier mu bokk ci inspection de la gendarmerie, Fulbert mu nekk un militaire également dans le renseignement. Alors ñaari corps yooyu du ku ne moo fay dugg, ce sont des corps d'élite. Kon ñun jàpp nañu ni que mënoon nañu seen liggéey te bépp qualité bi tax ñu yóbbu leen foofu moo ngi woon ak ñoom. Alors bu ñu jógee ci loolu, comme ci sunu njaboot lañu bokk, ñu wax ni que mënunoo toog te duñu def dara, waaye li ñuy def it xam nañu ko, daanu fexe bay ànd ak sunu sago. Donc kuréel gii ñuy naan Rassemblement des îles Bliss du Kassa, te ma tuddoon ko ca njëlbeen gi, wax nañu ni que ñoo ngi rafetlu bu baax taxawaayu procureur de la République ba mu nee ubbi na enquête. Ci loolu mu yokk ne en tout cas service compétent wu état, tous ces services donc ñoo ngi en branle. Loolu rafetlu nañu ko bu baax a baax a baax. Waaye ñu wax ni que du ñu yem ci rafetlu googu taxawaayu procureur, ñoo ngi laaj état Sénégal, pour ne pas dire que ñoo ngi ñaax état Sénégal mu def kemtulay kàttanam ba fexe ba génneel ñu suñu doom yooyu. Xamuñu fa ñu ne. Ci seeni waxin dañoo wax ni que danoo réer, te ku musaan réer ku ne ñun dañuy ñaan Yàlla mu feeñ, waaye ñu ni neen xëy na pour feeñal leen du yomb. Moo tax it ñoo ngi sàkku ci état Sénégal moom mi am un devoir régalien, te ñun ñi bokk ci njabootam, mu njaboote ni ñun ñëpp, mu def lépp la mu mën pour ñaar ñooñu génn dellu ci seen bërëb liggéeykaay, mais dellu également ci seeni njaboot, parce que danoo njaboote. Ci loola Ñooy wax ni que parce que nee nañu xel xalaat dong lay njëriñ, te ku nekk ak xelam, ku nekk it ak interrogation yu ngay mën a def. Mu am ay sénégalais yu bare yoo xamante ne bi mbir mi fësee ba léegi ñoo ngi am ay laaj yu ñuy yëkkati. Ci laaj yile am na ñuy posé wu question. Naka la ay soldaar mën a réer ci zone Ndakaaru boo xamante ne ñépp jàpp nañu ni moo gën a am sécurité, maanaam Cap Manuel? Ci laaj it am na ñiy wax ne houle, maanaam vague ci nasaraan, naka lay munee génn ci géej fekk ñaari ponkal ay soldats de surcroît yóbbu leen ci géej ga te bàyyi fa seeni dàll ak seeni portable? Loolu mu doon it laaj yi nga xamante ne moom moo nekk di sonnal Sénégal yu bari. Ñi yokk ci ne naka lay ay soldaar yu nga xamante ne danoo xarañ ba ñu dugal leen ci corps stratégique, mooy maanaam corps yu am am solo, naka la ñuy mun a réer volontairement, maanaam jékki-jékki ne man damay réeral sama bopp? Loolu am naa yaakaar ni xel waru ko mën a nangu. Réeral seen bopp depuis 6 fan ba waxtu gile kenn mënula wax loo xamante ne dalal na sab xel. Ci laajte gu mujj gi ñi wax ni alors kan moo am intérêt ci Sénégal gile di joxe ay information yoo xamante ne dëgguwul? Parce que mënuma tuddee mot bi autrement. Kan donc moo am sañ-sañ di joxe information yoo xamante ne dëgguwul, du dëgg, à longueur de journée? Et kooku di koy joxe ci lan la jublu ba muy joxe yooyu information, ci lan la jublu? Donc voilà entre autres questions yi, laaj yi nga xamante ne moo ngi ëlëmal xelub sénégalais yu bëri. Ma ñëw di wax ni que kuréel gama junj woon sànq ñoo ngi laaj seeni membre sénégalais yépp la ñuy wax ñu redoubler de vigilance. Ku nekk na nga ubbi say bët, ku nekk di doxe sab xel, bu nu kenn génne ci yoon wu ñu nekk, bu ñu kenn distraire, nañu taxaw tem comme benn nit ba keroog bi suñu mbokk yi di génn, ñiy soog a xam naka la. Di ci yokk ne suñu doom yooyu nekk ay sénégalais à part entière, mu am dëgg la ci askan ku ñu bokk, ñun de duñu nangu wax dëgg Yàlla ñi doon les agneaux du sacrifice.
May daaneel nag ci turu rassemblement bi di lancer un appel. Appel bi ñoo ngi koy jëmale ci famille religieuse yi, maanaam ñi ngànk tey suñuy diina, ñu doon suñuy kilifa, moo xam jullit, moo xam catholique, moo xam ñi nga xamante ne bokkuñu ci ñaar yooyu ma njëkk a lim, les autorités coutumières ak bépp doomu aadama bu Sénégal ak bi dëkkul Sénégal, mais koo xamante ne Sénégal soxal na ko, jàmmay Sénégal soxal na ko, ñoo ngi leen di ñaan bu baax ñépp jóg, ñépp jàpp ci, ñépp ñaanit, parce que mënul ñàkk pour suñu mbokk yooyu nga xamante ne tey jii en tout cas gisuñu leen fenn, Yàlla may leen ñu dellusi fa ñu nekkoon. Di bañ bu loolu amul, leneen bu amee du doon wax dëgg Yàlla ndam ci Sénégal. Sénégal ndam la musoon na damoo. Kon ñoo ngi ñaan yéen journalistes yi, yéen sénégalais yi ñuy déglu, ngeen nekk ci Sénégal, ci biir Sénégal ak ci diaspora bi, ngeen xam ni seeni mbokk ay sénégalais comme yéen ñoo am tey njaaxle bu rëy a rëy a rëy. Ñu wax ni que daanu ñëw janoo ak ñëpp pour nit ñi dégguñu, ba képp ku ci mën a def dara pour yëfi saafaraw mu def ko ci. Wasalaam.